RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40. Mbokk yi, ñu dalal sunu gan Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Salaamaaleykum, Serigne bi.
Waaleykum salaam, Babacar. Am nañ
Ñu ngi lay dalal jàmm, bisimilah.
Man am nañ mbégte ci jàkkaarloo yéen ak di nuyu mboolem ñi ñuy déglu yëpp.
Président commission communication centenaire bi nga xam ne moo jëm ci màggal 100 at gannaaw bu sëñ bu mag bi dëddoo àdduna, Cheikh Ahmad Bamba, ci 1927. Yëf yi 2027 lay mat 100 at, incha Allah. Nañ ci del si ci kanam tuuti, waaye dañoo bëggoon xam gannaaw itam kilifa nga ca dëkk ba di Touba, jiite itam commission communication grand màggal gi mi ngi jege si lool sax. Fuñ toll foofa ca wàccaay geek dëkk ba na mel ak nawet baak njàqare leen ci mbënd ak yooya.
Jërëjëf. Xam nga, d'abord li may wax mooy bii mooy 100 at yi, ndax bu ñu nee 1927, 2027, loolu mooy ci ati tubaab yi. Mais bu ñu jëlee ci ati jullit yi, 1346 dañuy wax 1446. Donc day am ci siècle bi, day am décalage 3 at. Loolu moo tax comme Sëñ Tuubaa nag moom léppam ci diine la ko tënkoon, ci weer yooyu aussi la doon tënku. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha jox Sëñ Ahmadou Makhtar ndigal ne ko nañ def centenaire bi ci at mii. Beneen bi aussi moo di ne lii daanaka day dugg rek ci wàccaayu màggal gi, ndax benn ndax lépp rek ci suufu Cheikh Mouhamadou Mountakha la nekk. Kon day mel ne amul daanaka sax ñaari wàccaay, te mboolem yoonu murit lañ ko àndal, ndax loolu aussi mooy ndigal bi nga xam ne jot nañ ko ci sëñ bi. Bu dee màggal gi nag.
Tàmbale ngeen ko le 13 juillet ca Daaru Marnaan, le 15 ca Louga, 19 20, 19 29 juillet Diourbel, jeexale ko ci Massalikul Jinaan ci Ndakaaru le 21 juillet. Kon yëf yi tàmbale na bu yàgg.
Commencé na, dañu commencé le 13 lañ ko ubbi à Touba. Foofu lañ fa doon waxtaane mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax xam nga moom mu njëkk a wutu sëriñ bi, te moom moo ko indi Touba. Kon aussi day mel ne ci moom rek la ñu war a tàmbale, ndax moom moo njëkk a toog. Bañ fa jógee ñu dem Louga. Louga aussi def nañ fa ay waxtaan yoo xam ne waxtaan yu am solo la, loo xam ne dafa jëm ci jullit yi ni ñu nekkee benn, jëm également ci li nga xamante ne mooy wàllu jàmm ci biir réew mi, ban contribution la ci yoon wi am. Bu ñu fa jógee le 19 am nañ am ndaje ci Njaareem moo xamante ne Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee, Zikur laa lañ koy def. Le 20 ñu def ay moom itam ay waxtaan yoo xam ne day jëm ci bi nga xam ne sëriñ bi nekkoon na Njaareem ak li nga xam ne moom la mujj dénkaane ci jamono tam, dénkaane woon ci 16 fan làqu 19. Soog ko nag ñëw tëjee fii ci Massalikul Jinaan ci suba sa, muy dëppoo ak le 21 juillet, muy nekk bis boo xam ne bisu mag la, nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi yëg nañu ko. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu politique ci réew mi, ñoom ñëpp aussi invité leen ci, invité ci mbooleem homme d'affaires yi, invité ci mbooleem kilifa diine yi, invité ci mbooleem ambassade yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi ak association islamique. Donc bàyyiwuñu kenn ci biir société bi war a daje nag Massalikul Jinaan pour tëje ko fa.
Alaaji Georges.
Loo leen di xaarandi ci célébration centenaire bi?
Waa, xam nga, 100 at dañu wax ne bari na ci dundu doomu aadama, mais Sëriñ Tuubaa institution la. Waaye 100 at itam buñ ko làqee, war nañoo toog def taxaw seetlu ci 100 at yi li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi batale woon. Te loolu wax na ko ca sermon bi nga xam ne moom mi ngi def, xam ne li mu dénkaane weesu wut jaamu Yàlla, na ngeen xam li nga xamante ne bii mooy seen warteef te di ko jëfe, xam li nga xamante ne bii aussi mooy li leen suñu boroom tere ngeen koy moytu. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu batale. Léegi nag loolu fan lañ ci toll? Kon day mel ne évaluation la ñuy def. Évaluation boobu dañ ko def ci fànn yëpp. Dañ ko njëkk a def ci fànn ak xam-xam, def nañ ko ci yoonu murit, lan lañ fi def ci wàllu jàng, ci wàllu jàngale, ci wàllu yar. Danañ ko def ci wàllu koom-koom, wàllu développement. Loolu aussi danañ ko def. Am na ay waxtaan yoo xamante ne bii dina ci am boo foog naa professeur Djibi Diakhaté moo koy def. Dinañ aussi xool li nga xam ne mooy dëkkub Touba ak jéego yi nga xam ne seqi na ko ba tey ji mu nekk premier département donc ci biir réew mi, mat 1 860 000 personnes ci diir bu gàtt. Nga xam ne buñ jëlee diirum 20 at rek, Touba population bi dafa doublé, ndax en 2002 ñu ngi woon ci à peu près 600 000 personnes. Loolu aussi dinañ ci def ay jàngat ak docteur Cheikh Guèye.
Kon dinañ xool wàllu xam-xam bi, xool wàllu koom bi, xool wàllu Dëkkub Touba bi, wàllu développement bi, donc xool wàllu aussi dëkkub Touba bi ni nga xamante ne bi jéego yooyu seq na ko.
développement.
Wax naa léegi yoonu murid dafa am rôle bu am solo bu muy jouer ci benn jullit yi. Loolu aussi danañ ko jàngat. Jàng itam ci wàllu jàmm, yoon wi lan lay indi ci biir réew mi. Gis ngeen à chaque fois bu amee ay bu réew mi xawee jaxasoo wala mu am ay jafe-jafe wala nit ñi tiit rek, su boobaa ñi xel yëpp day dem ci sëriñ bi. Kon loolu aussi dinañ ko xool. Kon day mel ni évaluation la ñuy def sur tous les plans pour xool ban taxawaay la yoon wi am ginnaaw sëriñ bi. Maintenant la cay topp nag moo di ne.
Justement. Justement, li sëñ bi.
Je termine.
Li sëñ bi mëbatoon ci dëkk bi.
Waaw, je termine.
Di Touba.
Waaw, je termine. La nga xam ne mooy la cay topp nag moo di ne dégager maintenant les perspectives ci 100 at yi nga xamante ne bii moom la ñuy suñu doom ak suñu sët ak suñu sëtaat, donc moom la ñuy dund. Waa Babacar.
Waaw, li sëñ bi mëbatoon ci dayo Touba ginnaaw ba mu dëddoog léegi ne mat na 100 at, est-ce que mënees naa xam am déet ba xam mëbët yooya Touba yegg na fa ci wàllu jëm kanam rawatina?
Ah, lu ci bare bari bi ngi réalisé wu. Tey dernier exemple ma la jox rek mooy lu jëm ci wàllu université bi. Dafa ñaanoon Touba nekk dëkkub xam-xam, nekk dëkkub leer. Tey gis nañu mébétoon itam def fa ab jàngukaay. Tey gis ngeen Touba man na si ne néewaa na ci àdduna si nga gis université boo xam ne daanaka la ca dem dana jege 40 milliards ba noppi kenn du fay. Donc loolu tey ji Cheikh Mouhamadou Mountakha def na ko, nga xam ne day mel ne loolu mu dikk tegu ca ña nga xamante ne ñoo ko jiitu woon ñëpp, li nga xam ne def nañ ko ay réalisation ci wàllu jàng. Boo jëlee tey wàllu njàngu alxuraan bi, loolu aussi di lu ñoroon sëñ bi, ndax Touba jàng ak jàngale bokk na ci li nga xam ne moo tax mu sos ko. Tey Touba li nga xam ne moo fa nekk ci ay daara jege na 2000, la fa nekk ci ay dongo aussi jege na 200 000. Kon day mel ne fànn googu aussi am na ci réussite. Mu def Touba, mu defoon Touba sanctuaire boo xamante ne bii da koo ñàkk, nga xam ne ku fa dugg rek da lay ñaanal nga mucc ci seytaane. Tey Touba da ngay xool au plan des valeurs, dara loo xamante ni l'islam daf koy tere danañ ko def biir Touba. Wàllu koom bi ak wàllu population bi, gis nga également ni nga xam ne noonu la Touba màggee. Léegi nag dañu toll ci wàllu développement, nit ñi di bari, besoin également di yokku. Moo tax aussi mooy difficulté yi nga wax léegi au plan des infrastructures, ci wàllu ndox, ci wàllu assainissement. Am na ay jéego yu ñu seqi, waaye aussi am na ay jéego yoo xam ne des na, mais dañuy continuer également di ci liggéey. Loolu nag moo tax aussi évaluation bi am solo ngir xool fan lañ war a teg curseur bi ngir gën a liggéey foofa, ngir gën a tënku ci li nga xam ne mooy li sëñ bëggoon defal ko ko.
Magaay gu Touba googu, parce que xam nañ ne Touba développement fulgurant lañ ci nemmeeku, est-ce que am na ay mébét yi nga xamante ne am na ci wàllu woowa?
Waaw, xam nga Touba ni muy màggee dafa rëy. Te dëkk bu dee màgg, wax naa ko léegi, besoin dafay yokk. Bu fekkee ne dëkk bi entre 2002 ak 2023 population bi dafa maanaam dafa multiplier par deux. Kon day mel ne lu ñu soxloon benn rek, tey jii ñaar wala ñett wala ñeent sax lañ koy soxla. Moo tax Touba tey jii bépp prévision boo def ak lépp loo ko nattal, boo doxee tuuti da koy daal di weesu. Nit ñi dañ naan maam mbuum moo ko nattal rek, boo doxee tuuti mbuum mu dutu ko jot. Loolu mooy difficulté bi. Ba pare également li nga xam ne moom lañ soxla ci wàllu koom ngir suqali ko ci wàllu ndox, wàllu assainissement ak wàllu même nappe phréatique ba nga xam ne moo fa nekk, ndax yooyu tey jii mooy problème yi nga xam ne mooy problème yi fa gën a metti bari na. Loolu boo ko doon évaluer tey jii mën nga ne daanaka dana jege 500 milliards. Loolu nag dafa laaj taxawaay, laaj également kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo moom dëkk ba toog ak ñi nga xamante ne bi aussi ñoom la tey jii ñoom la Yàlla dénk Sénégal, ñu toog def ci ay jataay, génn ci vision boo xam ne bu leer lay doon. État bi aussi engagé wu ci, parce que loolu aussi état la war, ndax sëriñ bi li ko war moom mi ngi
Bëggoon nañ, moo tax ñu bëggoon xam tardement boobu moom lu ko waral rek.
En tout cas am na retard ci li nga xam ne moom la ñu war def ca dëkk ba lépp. État nag ma ngi fay def loo xam ma ngay góorgóorlu, ma ngay jàmbaar. Bu jël assainissement lañ fa def jege na 50 milliards, mais 50 milliards sur 172 wala 200 milliards, daanaka day mel ne boo amoon, boo soxla woon ñeent, benn bi moo jot a ñëw. Mais xëy na loolu lépp rek problème de coordination ak ñàkk a toog waxtaan, xool, saytu ko nañ ko waree. Jàpp naa ne daal bu ñu ko defee, def ci toute la volonté qui s'y est, jàpp naa ne problème du dana weesu. Boo jëlee Dakar li ñu def ci investissement ci diir bu gàtt ëpp na 2000 milliards. Donc léegi nag dafa laaj ci biir réew mi Ñu def une meilleure répartition en tout cas des investissements, lépp ñu bañ ko yemal Ndakaaru. Touba tey muy premier département, li nga xamante ni bi également moom la aajowoo, li nga xamante ni aussi moom lañ ko war a jox gëdd gi nga xam ne war na ko am ci fànn googu ci budget état Sénégal. Ndax tey boo jël Magal Touba muy contribuer à autour de 250 milliards, kon tey jii Touba am na taxawaay boo xamante ni moo fara am boobu taxawaay nag nañ ko def.
On sait que jamono ji jikko yi, constat la, yàqu na. En tout cas jikko yu bëri yàqu nañ, comportement wu nit ñi ça laisse à désirer. Est-ce que njàngaleem sëñ bi dana occuper une place importante ci centenaire bi?
Ah, lépp Lépp njàngaleem sëñ bi rek lay doon.
ngir gàggantiwaat nit ñi.
Ndax boo gisee ci TDR yi, foog naa yónnee nañ leen ko, dañuy wax ne la ñuy jiital muy dellu si li nga xam ne mooy principe bu yoonu murit, ngir xamal ko nit ñi, dellu si waat ci dénkaane bi nga xam ne mujj na ko def. Te dénkaane boobu génnut maanaam xam li nga xamante ne bii mooy li nu sunu boroom digal ñu nekk ci, xam li nga xam ne mooy li ñu sunu boroom tere ñu koy moytu. Te foog naa ne ñaar yooyu buñ ci tënkoo, lépp loo xamante ne bii maanaam dégradation des mœurs lay doon wala problème valeur, loolu dina ko résoudre. Moo tax
Egg nañu à un niveau où même kilifa diine yi, nit ñi dañ leen di xarab, te bu ñu demee ba jaaxle commencé delluwaat ci ñoom.
Waaw, loolu day tegtal ñi nga xam ne ñooy def loolu, ils sont inconséquents. Mais waaye xam nga xarab kilifa diine xañu ko place am, teewu ko aussi def la nga xam ne mooy la mu war a def. Ndax yow mi nga xarab tey, ëllëg yaay demaat sukk ci kanamam ne ko: "Sëriñ bi jàppale ma, sëriñ bi dimbale ma, sëriñ bi gag naa." Xam nga boo dee xool réew mi, yàgg nañ fee tuumaal kilifa diine yi, naa réew buy bis buy tas dana am guerre confrérique, dana am guerre diine, dana am laa. Waaye fii moom guerre bi ñu fi gis toujours guerre politique lay nekk. Kilifa diine yi Yàlla suturaal na leen ci loolu, et ñoom ñooy les soupapes de sécurité du pays. Ñoom également ñooy les ressorts yi nga xamante ne bi tey jii mooy yi gën a dëgër ci nga xam ne Sénégal ki lay sukkandiku ngir stabilité réew mi. Dañuy ñaan Yàlla rek suñu borom may leen fan gudd, may leen wér gu yaram, ba rôle boobu ñuy joué te réew mi mënu ko ñàkk, ñu continuer di ko joué.
Philosophie Cheikh Ahmad Bamba ci wàllu liggéey, ku ne xam na ko: jëf jël, ñàkk jëriñu. Le poids démographique de Touba, wax nga ko sànq, méngoowul ak xëy na poids économique. On parle très peu d'emploi des jeunes pour Touba. Gone yeey yeewoo Touba, macha Allah, takku nañ, waaye am xëy lu leen tëla. Ñëpp ngi bëgg a dugg ci njaay mi wala ci wàllu transport, waaye loola doyul.
Loolu doyul, ndax li nga xamante ne bi tey mooy li ñu war a jiital mooy mu tàggat leen ba ñu mën a sàkku am xëy ci anam ngoo xamante ne bii dana dëppoo ak xëy yi nga xam ne mi ngi ci biir réew mi. Parce que tey bu ñëpp bëggee gàddu seen kees wala ubbi seen boutique de commerce, kon da nga naan sax kan mooy jënd, te day mel ne foofu la ñu toll. Loolu di poser problème mu formation professionnelle ginnaaw bu ñu jàngee ba noppi. Loolu sëñ mi ngi seq ay jéego ci fànnam, ndax tey boo demee ci université ba, am na fa benn centre de formation professionnelle boo xamante ne bi sëriñ moo ko fa def ngir tàggat ndaw ñi nga xam ne jàng nañ alxuraan ba noppi, ñu dugg fa tàggatu fa ba kenn ku ne dana gën mën a am métier. Mais xale yi jàmbaar lañu, xale yi am nañu jom, xale yi ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi contribuer aussi ci développement dëkk ba. Mais dañoo soxla encadrement, dañoo soxla aussi ku leen tàggat, dañoo soxla également ku leen accompagner ba ñu mën a taxawal ay kër liggéeykaay yoo xamante ne bii li ñu wax li ñu war a def ci réew mi danañ ko mën def. Parce que boo jëlee am réew, ñu ne la kat la nga xam ne daanaka mooy 70% réew ma amuñu 35 ans, kon day mel ne réew moom am na avenir, ndax ndaw moo am énergie, ndaw moo am kattan, ndaw moo am xel, ndaw moo sawar. Kon ñooñu day mel ne bu ñu leen tàggatee, accompagner leen, dimbale leen rek, teg leen ci aw yoon, day mel ne réew mi li ñu ci bëgg danañ ko am. Te loolu Touba comme mooy premier département aussi ci réew mi, day mel ne kon loolu foofu la war a tàmbalee.
Ma dañuy des ci gone yi ak école njàngum français bi nga xam ni tere wax na ko fa ci jamono. Ay mébét jógoon na fan yële ak i xalaat jëm ci delloosiwaat école yooyu foofa, ndax boo gisee xale yi bawoo Touba bés bu Yàlla sàkk di dem Mbàkke di jàng ci école yi ñu jàngalee français, takku na lool. Est-ce que loolu yéen a ngi ci gëstoo ko xalaat? Est-ce que sëñ bi itam mi ngi ciy waxtaan ak yéen?
Loolu nit ñi ñooy wax, mais njàngu français kenn terewu ko fa. Man mii di wax ak yow, Touba laa defee école primaire ba ma entrée en sixième. Kon kenn tëdd fa njàngu français, te boobu xam naa ne lee mu yàgg, te école ba fekk naa ko mu am fa ay fukki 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 at. Donc am na école française yoo xam ne ma nga fa ba tey jii aussi, am na école yoo xam ne ma nga fa. Mais dëkk ba dafay dëkkub Serigne Touba, nekk titre foncier, ku fi nekk Serigne Touba yaa ko moom. Kon lépp rek dañ koy teg ci ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee. Mais aussi du ñu mënuñu bàyyi kenn ku nekk dëkk installé wu Def lu la neex. Li indi coow li mooy am mooy ay jamono dañ fa dugal ay école yoo xamante ne bi tàgguñu sëñ bi, mel ne ñoo xam ne dañ doon ñëw di sàcc wala ñu koy imposer seen vision. Ba ko sëñ ba yëgee nag, mu taxaw ca taxawaay ba nga xam ne moom la ca war a taxaw. Boobu am nay kilifa yoo xam ne dañu nekkoon ci réew mi, foog naa ambassade France la woon. Ba ñu fa dikkee di wax, dana leen bayuñu ko, ndax boo jógee sama kër dox lu ma 100 mètre am na bu fa nekk. Waaye nag dëkk aussi dafay dox ci ordre ak autorité. Bari na lu yàq ci réew mi loo xam ne ñàkk ordre ak ñàkk autorité moo ko yàq. Loolu nag, alhamdulilah, ba tey jii Touba am nañ en tout cas koo xam ne moom moo téye loolu di ko garder. Waaye ay njàngum français ma am na fa, école yaa nga fa, ñaa ngi jàng ak programme boo xam ne programme boo xam ne doomu yoon ñoom ñoo ko tëral. Tey ji xale yi dañuy jàng école bu dañ jàng alxuraan ba mokkal ko. Am na système boo xamante ne buñ ci duggee 2 at, 3 at, ñu def entrée en sixième, defaat 2 at, 3 at, def brevet. Nga xam ne au bout de 5 ans dinañ mën a am seen brevet, rattraper seen classe d'âge, continuer ak ñoom ci njàng mi. Fekk mokkal nañ alxuraan, ñi ngi jàng xam-xam, ñi ngi jàng aussi li nga xamante ne bii mooy njàng mi mooy doomi réew mi jàng. Te man gis naa ne loolu mooy avenir u Sénégal, ndax Sénégal dafay dëkkub diine, diine fort fi. Ci kanam tuuti rek, ku maîtrise ku amul yooyu maîtrise, boo moytuwut di nga am jafe-jafe ci évoluer ci yenn secteurs yi. Moo tax Touba loolu mi ngi ci seq ay jéego yu am solo yoo xam ne même yéen bu ngeen ñëwatee màggal def ci ay gëstu, li ma leen wax di ngeen gis ay écoles yu bare bari yu fa nekk yoo xam ne da ngay jàng alxuraan di jàng école. Donc muy programme moom solo. Mais njàng mi, nit ñi bari na, ni ñuy yokkoo metti na, donc dañuy continuer di ci investir. Tey ji Cheikh Mouhamadou Mountakha am na lu mu fa def. Boo demee, am na école Cheikh Mouhamadou Mourtada, am na école yoo xam ne ay école Gaïndé Fatma la. Bari na ay bonne volonté yoo xam ne aussi ña ngi installé seen institut di ko fa def. Donc ci côté boobu Touba mi ngi si xëy jéego yoo xam ne jéego yu am solo la. La preuve bi nga xam ne dugal nañu ñi nga xam ne ñoo jàng alxuraan wala ñoo mën a bind ci ndajoor, bi ñu leen dugalee ci ñi nga xam ne ñoom lañ alphabétisé, gis nga taux Sénégal ni mu yéegee. Tey on a dépassé peut-être les 70 à 80 %. Ça veut dire que ne toujours amoon na fi, mais dañ ko ignoré woon.
Ci wàllu woowu, est-ce que ay waxtaan sont envisagés ou bien envisageables ngir yokk, je dirais pas l'école française, mais école publique ba nga xamante ne bu ñëwee Touba day conformer wala mu wàccoog la nga xamante ne moom la Touba laaj ci dund, ndax ngir wàññil coono ndaw ya nga xamante ne ñooy jóge Touba dem di jàngee Mbacké, ndax bëri nañ lool?
Waaw, école publique ba ma fa xam mi ngi Daaru Manaan. Am na ay cadres yu fa gën yoo xamante ne bii tey jii dem nañ ENAM, dem nañ fu nekk, ñu ngi évoluer dans l'administration sénégalaise. Kon mais loolu moom damay bàyyi li nga xam ne ñoom la Yàlla dénk réew mi, ñu waxtaan ak sëriñ bi, xool loolu ñoom naka lañ koy lijjantee ba yokk yi nga xam ne mooy jàngukaay yi. Ndax li nga wax dëgg la, buñ jógee ci njàng mu diggu doomu mi, ñi jóge Touba di dem Mbacké Bool, di dem Kéré, di dem ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Touba bari na. Te loolu day am ay conséquences, parce que xale bi bu jógee, bu génnee këram dem yendu ci àll bi, parent du xam nu mu yendoo, mën naa bañ a lekk, mën naa dajeek ay samba boy ñu def ko naka sudul noonu. Donc day am benn vulnérabilité boo xam ne xale yi ñu ngi koy dund, loo xamante ne bii quand même lu xaw a doy waar la. Dem aussi jëggaani ay jikko ci yeneen dëkk, ñëw dugalaat ko biir Touba. Loolu aussi di participer ci li nga doon wax léegi ci affaire dégradation donc des mœurs yi nga xam ne mi ngi am. Kon damay jàpp ne loolu problème bu ñu war a indi ay saafara la ngir fexe ba ndaw ñi mën a jàng, waaye njàng mi ñu boole ko ak yar, njàng mi ñu boole ko ak njàngum diine, ba ñu mën a am citoyen bi nga xamante ni moom lañ bëgg.
Centenaire bi di bi sëñ bi làqoog léegi mat 100 at ci ati jullit. Ñu fàttali ni sëñ bi ñu ngi ko fas yéene jeexal le 27 juillet, muy ëllëguk màggalu Daaru Xuddoos. Kon di fàttali ne bu dee waa Ndakaaru moom, le 21 juillet la xew-xew bi di am fii ci Masalikul Jinaan. Waxtu bi jeex na, sëñ bi, boo ñu ko mayee rek, xëy na sa situation personnelle politique am na foo féete woon laata alternance 24 mars bi weesu, ndax foofa nga ne ba léegi?
Ma situation personnelle importe peu. Ce qui est important, c'est la situation du Sénégal. Mais boo ma xamee te lekk nga sëb jóo nag, ndax big am na ñu ne ma saay faaw mu buruxlu. En tout cas li ma la wax moo di ñi ma xam ñëpp xam na ne si en tout cas li ma bëgg, li ma bëgg te yooyu valeur mooy yi ma donn, mooy honneur, dignité ak parole. Donc fonk sa kàddu. Kon foog naa loolu doy na sëkk. Fa ma nekkoon démb fa laa nekk ba tey jii.
Donc loolu moom lu leer nañu ne. Maintenant, on va vers une recomposition politique. Ñun ci la ñu nekkoon, am nañ ay défis yoo xam ne moo nekk suñ kanam, yoo xamante ne bii faw ñu relever ko bu ñu bëggee dem. Moo di ne ànd am solidarité et puis rester mobilisé. Léegi nag loolu bu ñu ko tëyee, ñëpp toog, su boobaa foog naa ne am na taxawaay boo xam ne mën nañ ko am. Bu ñu ko def nag, en ce moment-là également, les gens pourront, disons, prendront leur responsabilité.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma, président commission centenaire génn ko àdduna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërëjëf ci waxtaan bi, sëñ bi. Kon yendu ak jàmm.
Jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm, di sant mboolem ñu.
Jërëjëf Georges, jërëjëf Dieynaba.
Hey, yow mi bëgg sport ci sa biir xol, est-ce que yëg nga ni expert nga ci sa sport préféré ak 1xBet, sport bi nga bëgg?